Ilaha illallah, la ilaha illallah.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi leen di sant yéen waa Ndiamé TV. Ñun ñu ngi tudd Cheikh Omar Sané, donc nekk taalibe ci Cheikh Mouhamadou Al Amin Gueye, ñu gën koo xam ci Baye Gueye fii ci Yëmbal. Alhamdulilah Ndiamé ci opportunité bi ngeen ñu jox ñu mën a wax ci li ñu indi fii. Dañoo ñëw ngir sant suñu sang ci wàllu gàmmu gi. Ñu ne kat chaque année dañuy ñëw di sant, waaye dafay aajo ñu joindre l'utile à l'agréable. Ñu ne nag année bii moom dañuy defaale ay journée de consultation gratuite. Journée yooyu mooy maanaam dañuy saytu yaramu doomu aadama yi, xool yan tawat la ñu amee, ba pare itam jox leen ay garab gratuitement. Consultation bi kenn du ko fay, waaye itam garab bi kenn du ko fay. Ndax umpule woo leen ni wax dëgg fa ne Yàlla tawat yi bëri nañu lool, te doomu aadama itam seeni poos, wax dëgg fa ne Yàlla, léeg-léeg day xaw a kattan gi day xaw a néew ci wàllu finance. Donc looloo tax ñu am esprit d'initiative bi wax ni ren daal dinañ ci boole journée de consultation pour jàppandal ñi nga xamante ni xaw nañoo néew doole tuuti, jàppale leen te jëm Yàlla rek a tax. Waaw, alhamdulilah, boobu ba léegi nag ñu ngi am ay malades. Fi mu toll nii ci mi journée bi nii ñu ngi toll ci 32 malades yi nga xamante ni nii gis nañ leen, ñi si présenté ay pathologies yu différentes, waaye toll nañ daal ci 32 personnes yu ñëw consulté wu. Waaw, am na si feebar yi si ëpp nag yi ñu gis yi dal suñu xel la, yoo xam ni ci wàllu coono lay doon, ay asthénie, ndax ñu si bëri dañoo jóge ci gox yu fasantikoo yi, ndax ñenn ñi moom ay coono yooyu la ñuy gis. Waaye am na si nag ñoo xam ne gis nañu ay affection yoo xam ni fii mënuñu leen jël en charge, dañ leen mujj bindal ay kayit, moom la ñuy tuddee bulletin d'orientation. Par exemple, gis nañ fi ñaari affection yoo xamante ni c'est des affections cardiologiques, donc yooyu dafay laaj spécialité médicale telle que cardiologue boo xam ni moo leen di xool. Donc ñaar ñooñu jot nañ leen orienté, waaye li ci des yëpp ay affection la yoo xam ni mën nañ leen jël en charge fii. Ñenn ñi ay traumatisme la, te xam nga daje moom fu mu nekk rek léeg-léeg mu am ay ouverture cutanée yi ni mel, yooyu daal ñoo ci gën a am. Doomu aadama yi nag fi mu toll nii bëri na si loo xamante ni wàllu santé moom olof day faral di wax ni xoddeeku bala ngaa laqale, maanaam mieux vaut prévenir que guérir. Ñu gën a moytandiku maanaam yenn alimentation yi nga xamante ni tey da leen yóbbu ci yenn maladie cardiovasculaire, wala yenn maladie yi nga xamante ni insuffisance rénale, wala yenn maladie yoo xamante ni hépatique la ak yooyu yi ni mel. Wax dëgg fa ne Yàlla te xewalu bi di ko joxe, ñi gën koo moytu yenn maladie chronique tel que ay diabète, ay tension. Lenn li itam ren dañoo nekk ci contexte bu particulier, muy contexte Covid 19, muy wàllu coronavirus mu lëmbee àdduna lool. Loolu itam ñu ngi ciy joxe ay matuwaay na nit ñi di sol seeni masque, waaye itam di laver seen loxo ak ndox mu set, ndox mu ànd ak détergent, waaye itam di laal ay alcogel. Loolu ay digle la yoo xamante ni ministère de la santé moo ko joxe pour aar askan wi, respect également distance sociale. Loolu daal ku ci nekk nga bàyyi ci xel, ndax wérgu yaramu askan wi moo soxal ñëpp. Bu ñëpp wëree rek askan wi itam développé. Waaw, kàddu gu mujj gi mooy ñu ngi sant suñu sang, suñu wasila, moom mi nga xamante ni moo ñu yóbbu fi nga xamante ni nii njortuñu ko woon, muy Cheikhouna Cheikh Mouhamadou Al Amine Gueye. Ñu ngi koy béggee bu baax a baax ci defar bi mu ñu defar, waaye itam di ko béggee ci opportunité bi, ndax bu dul woon wooteem bi amaana tey lii nga xamante ni ñu ngi koy defaral jaam yi dinañ ci lott lool, waaye moom lañ koy delloo di ko sante. Waaye gannaaw moom it yéen Ndiamé TV itam nga xam ni canal bii la ñu mën a am teg également pour sensibiliser nit ñi, wax ak doomu aadama yi ñu gën a dégg ci wàllu prévention, promotion de la santé. Yéen it ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax déwénati.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.